Rek mbokk yi si Better Future Production, waaye balaa may def anything today, suma guest bi ma laaj ko rek. Yow xanaa da nga xam ne tey damaa def yellow rek, ah, cabaxal si white rek nga def ko, nu mu fa demee?
Ah, xanaa ma laaj la ko.
Xanaa danga ma ñëw lifin balaa ngay sol, wala nu mu fa demee, wala dañ la ko wax ne ah, kii de tey yellow la sol boole si white rek, yow it nga fëlee noonu, jaaxal na ma de.
Laaj naa la ko rek.
Ah, laaj nga ma ko.
Waaw.
Yaa ma spy, nangu nga ne yaa ma copy daal.
Non, yow yaa ma spell.
Man maa la spy? Ah, déet, parce que yow danga ma fi fekk wala nu mu fa demee?
Waaw, fekk naa la fi, waaye man bii laa sol nag. Waaw.
Ah, waaw, baax na mbokk yéen a ko dégg rek. Di leen wax ne yéen a ngi seetaan di Underground Show, Better Future Production. Seen xarit la, seen am di jàmm, Fatoumatta Jallow. Xam ngeen nuñ ko defee each and every time rek. Ma dalal suma guest bi. Welcome to the show, Dada.
Yeah. Gambia, Allah boyolem Don Dada spécial suma fans yi, man leen di nuyu yéen yëpp, di leen jërëjëfal yéen yëpp ñu may xoolaan ak ñu may déglu, ñu nekk di déglu suma song. Yeah, man leen di follow yéen tamit, dama bëgg a ñëpp ñu gën a ma follow suma song bi gën a dem, ñu bëri di ma jàppale si suma mbiri song bi.
Tey nag shy boy laa fi am. Kii daal ñu ne day rus te wane na ko. Nekk first time ma mit ko, nii la mel nag, dafa mel ni nii la mel na coro wala mbaadu soo ma gisee nga dee mel nii rek, waaye su ma fa nekkul rek nga dee xam nga di jéem a tàngalu wala nu mu fa demee. Shy boy nga comme nuñ ko dee waxee.
Waaw, du ma shy boy. Nekkuma shy boy.
Ah, baax na, wax ñu sa real name bi, luy sa tur bi?
Suma real name bi Mamadou Ba.
Mamadou Ba. Pël buy wëy. Ah, pël buy wëy. Foo ko jëlee?
Ah.
Loolu foo ko teg?
Si suma brother laa ko gisee.
Si sa brother. Ah, waaye ñun pël yi xamee wu ñu wëy di, ñun lu ñu xamee mooy jàng alxuraan, dem daara. Ah, léegi waaye wala ñun ñaar ñu ngi jàkkaarloo fii nekk si entertainment scene.
Waaw, music moo ma neex rek.
Music moo la
Waaw, daf ma dugga rek, loolu tam ma dugga si.
Ok, yaa ngi dem school?
Maa ngi dem school, waaw.
Ban school?
JC.
Grade?
Maa ngi grade 9.
Grade 9. Waaw, grade 9, yaa ngi war a ñëw sit exams wala start nga?
Non, man start na.
Start nga ba pare. Léegi naka nga dee mun a defee loolu? Yaa ngi war a sit exams, yaa ngi war a study, nga war a dem di record songs wala nga war a rehearse sa songs yi. Loolu naka nga ko dee defee? Du la dee di stop sa jàng?
Non, du ma dee, man guddi rek laa dee record suma song.
Léegi bëccëg ngay study?
Waaw, bëccëg laay study, guddi maa ngi dugga si studio.
Ok, kañ nga dugga si music?
Music bi yàgg na bu ma si duggee nag.
Depuis kañ?
Bi maa ngi am like 11 years.
11 years.
Dama dugga si music waaye du ma doon génnee song.
Ok.
Dama doon train rek. Waaw, am si benn boy moo ma doon jàngal music, waaye du ma doon génne daal. Moom génne na song, waaye moom man du ma doon génne. Waaw.
Nga ne si sa mag nga gisee mu start dugga si music, yow tam nga dugga si, maanaam moo la inspire nga dugga si music.
Waaw, daf ma ko yàgga wax before muy dem, daf ma ko yàgga wax, man tam ma dugga si.
Ok. Ban mooy sa first song boo record officially depuis boo starté?
Non, boobu noonu moo nekk Boy Wax Ko Beat bi.
Ok.
Waaw, man la Kaba Boy in Town, borom xaalis bu weex.
Freestyle ñu dem, ma ne ko ñu dem.
Boy Wax Ko Beat bi, Boy Wax Ko Beat bi, man la Kaba Boy in Town, borom xaalis bu weex bi. Song boobu moo nekk song bu yàgga boo xamante ne boobu laa starté.
Borom xaalis bu weex. Luy xaalis bu weex?
Dollar bu weex.
Ah, yow de mbaadu America nga bëgg a dem, bàyyi ñu fii. Sooy dem di nga ma yóbbaale, di nga ma dugal si lifin bi de. Ah, wala nu mu fa demee?
Waaw, dëgg la kay. Waaye dollar bi moo nekk xaalis bu weex.
Ok. Yan difficulties nga dee face as an artist, comme yan jafe-jafe nga dee face? Da nga am, kon ka student nga right now, da nga am ku la dee jàppale fayal la sa record, sa songs yi soo ko waree record ak sa music video, wala nu mu fa dee demee? Da nga dee face any jafe-jafe?
Non, suma dad right now si loxam la nekk. Amoon naa manager, waaw, waaye right now suma papa moo jël, moo téye right now, moom laa téye manager because kooku dafa slow. Waaw, suma dad right now moo nekk suma manager. Lu nekk moo si dee taxaw, moo ma dee jàppale.
Moo la dee fayal sa
Moo ma dee fayal everything. Waaw, suma papa moo ma dee defaral yëpp. Loo leen dee gis, fans yi luñ dee gis yëpp, suma dad moo ma ko dee defaral.
Waaw. Ok, gis nañ ne ñun pël yi, xam nga nuñ ko defee rek, pël yi daal luñ bugg a mooy dem jàngi daara, ñëw sa doom bi mu nekk ku pious and all that, waaye nga dem nga dugg si music, te wax nga fii ne sa papa moo la dee defaral everything, moo la dee support. Boo ko doon start, support boobu mu ngi fa woon wala si diggante bi lam start di la support wala nu mu fa demee?
Bu ma ko doon start moom kay, time boobu dama doon sponsor nit, dama doon sponsor académie. Waaw, man loolu moo nekkoon right now loo xamante ne after si bu mu demee ba fails di am, After foofu la nekk di wax moom, after ma dugga si music, waaye moom nangu daal. Dem ba si kanam fu ma sutee vidéo, foofu la start di ma jàppale. Waaw, dam doon music waaye dam ko doon nuba nag. Waaw, xamut ko woon. After bu ma demee ba génnee song, ma won ko ko, mu gis ko, mu jàppale ma.
Kan moo la support woon boo starté, sa mag wala sa yaay? Sa yaay tamit lu mu si waxoon?
Ñoom ñëpp kenn supportul man. Benn boy moo ma doon jàppale. Waaw, si moom laa doon dem train bi ki suba ba ngoon ma ñibbi.
Baax na mbokk yi nag, teg leen fa seen baaraam rek, dañoo dem for a short break. Suñ ñëwee rek interview ñu gën a xuus si waxtaan bi. Stay tuned. Mbokk yi, gannaaw noppaliku boobu noonu ñëwati nañ, ñu ngi fi amee Don Dada. Moom daal ruskat la, yéen a ko gis rek. Don Dada, dalalaat nañ la, yaa ngi ree de. Dafa mel ni lu ma nekk di wax loolu la de, ah, wala nu mu fa demee?
Non, rusuma.
Yow daal su ma fa nekkut ngay nekk di ree di waxtaan, waaye daal soo ma gisee rek, ah, amul rus, ñu waxtaan. Pël nga, pël laa teddu. Sama raka nga. Acca ñu waxtaan rek, amul rus, ah, feel free, eh. Loolu la. Naka nga gisee Gambian music industry bi right now ak at yu passé ni nu mu daan mel?
Non, right now nii dafa métti nag pour nit yi nga fame, nit yi gën a laa xam. Right now dafa métti nag.
Dafa métti.
Yombut. Because fii soo amu xaalis doo mun a dem. Boobu mu fa de. Soo amu xaalis doo mun a move sax. Foog nit ku laa jàppale mu nekk sa gannaaw nga mun a dem. Sooy music nekku da ngaa music rek farab nga dem. Foog nga am ku laa sponsor, foog nga am ku laa jàppale, ku laa sutal vidéo yëpp danga ko war a am. Ak ñu laa help yëpp ñu fa, danga ko war a am.
Yan projects nga nekk di work on right now?
Lu ma nekk di work right now nii, maa ngi am song bu ma war a génne, ñaari song. Maa ngi ko bugg a shoot vidéo, waaye dama ko bugg a génne at vidéo bi. Bugguma génne song bi daal mu njëkkee vidéo bi. Waaw, dama bugg a génne, waaw.
At once.
Waaw.
Ok, lan mooy song title bi? Wala danga ko bëgg a def rek si
Non, boobu mooy Golo bi dama sa faar.
Ah.
Waaw.
Ah, baax na. Golo bi faari kan la moo dama?
Non, golo bi dama sa faar rek.
Ah, mu dama faar bi rek. Baax na, gis nañ fii tamit yaa ngi beef Junior King.
Waaw.
Si sa benn song. Lan moo waral loolu?
Ah, loolu du dara rek. Because music bi soo gisee loolu noonu, ñi di ñeneen ñi dañu teg ne comme dama bugg a fame. Du loolu de. Because song bi bu ma ko doon job, kenn xamu si dara. Dam dee dégg ñeneen ñi di wax kii dafa bugg a fame, ah nii. Waaye man soo bu ma dem ma play song boobu noonu, dama gis song bi mi ngi hit. Waaw, ñu bëri ñu ngi support song bi. So loolu tam man tamit ma gën a sawar. Fu ma dem, soo bu ma dem, du ma dee bugg a song bi bàyyi si gannaaw. Waaw.
Gis nañ loolu, dafa mel ni song bi moo la gën a jox hype, moo tax nit yi ñu gën laa xam.
Waaw.
Lu tax nga choose pour beef Junior King? Because a lot of underground artists ñu fa ak big artists yi. Lu tax beefuloo kenn ba Junior King?
Because Junior King waxam yi daf ma dee, fu ma toog rek waxam yi page am bi xaw ma at ban.
Waaw.
Daf ma dee riirloo. Toog naa before may gis, dama toog ma déglu songam bi ba songam bi jeex. Full song bi dama koo déglu 10 times a day bu ma doon génnee biir song bi. Ma xool mu ngi wax, xaw ma fii nii doomi Casamance doo ko laajte nda xaw ma da ngeen baalal ma, man tam foofu laa ko si waaye xoti sa gat bi taf ko niga fii ba Casamance. Yëpp si song bi la duga. Man déglu naa songam bi bu baax, waaye man lu ma nekk di wax fii underground rapper yi fii nii, rap bi rek comme dafay. Waaw.
Mbaadu.
Waaw.
Yow moom bu tàngee rek.
Waaw.
Ku la beef rek nga jox ko ko.
Rapper bu ma beef rek pare sa fay.
Ah.
Ak keneen ak keneen mu dimbale la sax. Waaw, man naat suma daat rek la.
Yàgg nañoo am artiste kii daal mu ne moom he is ever ready pour beef. Kon nag let's keep it coming. Ñu seet naka la, loolu mooy tax music industry mu gën a hype, mu gën a neex rek. Xam nga entertainment la, no hard feeling, one love la rek, noonu la ñoo def. Ñu bàyyee la rek nga baaxee ñu ak noonu.
Song bi. Yee yee, seen boy bi la Don Dada, ha. Abu ko noppi leen, abu ko noppi leen, seen Junior King bi nga yaakaar lay rey si noppi. Junior dalal sa baat bu ñaaw ni puub bu wow.
Nga foog ne yaa fa nekk. A tëja sa gat bi doo xaaj ci sa bay jéem a teg. Ma ne tëja sa gat bi doo xaaj ci sa bay jéem a teg. Ma ne Ngaaka bu bon bi kañ nga nanda bay jéem a teg. Ma ne Ngaaka bu bon bi kañ nga nanda bay jéem a teg. Xoti sa gat bi taf ko niga fii ba Casamance. Xoti sa gat bi taf ko niga fii ba Casamance. Junior Cisco yegsi na si game bi. Foog mu tegal leen, foog mu tegal leen. Sa biir bu rëy bi mel ni ku ëmba juróom-ñeenti weer. Sa biir bu rëy bi mel ni ku ëmba juróom-ñeenti weer. Oytuma si su balaa ma lay puus rek nga am fi doom. Oytuma si su balaa ma lay puus rek nga am fi doom. Sama xaj bi si rap tuddee naa ko Junior. Bobby Zu.
Waaw,
Junior Zu.
Am naa fi Junior last week, laaj naa ko mbiri beef bi, waaye moom passé na level boobu noonu. War a di tontu moom, maanaam moo big artist yi ñoo nekk ci benn level. Lan nga am pour tontu si loolu?
Waaw, loolu tam dama ko dee dégg si moom. Passé na level boobu. Xale la. Man xam naa loolu noonu. Waaye man moom lu ma nekk di wax gars yi, maa ngi afro, maa ngi rap. Suma afro bi mi ngi yëngal ñu bëri. Waaw. Si moom la des. Si moom la des. Waaye man lu ma nekk di wax, rap bu ma beef rek pare sa fay. Loolu rek laa la nekk di wax.
Waaw, baax na. Lan mooy sa relationship ak sa fellow artist yi? Yéen a ngi good terms wala am na ñi nga xamante ne yéen a ngi am problème wala nu mu fa demee?
No, right now nii awma kenn problème. Waaw, because Junior King papaam maa ngi wax ak moom, benn problème nekkaagut foofu. Damaa dem show ba area yam, musuma dégg xeex mu am, musuma gis ki mu break ma mu ne lii la bugga, xeex la bugga wala lii, because man tam maa ngi amee ñu ma dee back suma gannaaw. Show bu ma dem dam dee am so musuma gis xeex nag. Waaw, te lii nekkul pour xeex la, pour music la. Music, waaw, music soo si duggee rek mu naxari la, loo si gis rek jëlal. Waaw.
Game bi la rek.
Si game bi la.
Ok. Waaw. Lan nga am pour wax sa fans yi seetaan ak Gambians yi?
Suma fans ñu ma nekk di seetaan, man leen di jërëjëfal yéen yëpp. Waaw, support bi na gën a yokku rek si xale bi tudda Don Dada. Seen support bi man ko bugga, ngeen gën a ma jàppale, ma gën a dem. Waaw, because bugguma ngeen support fii bàyyi fii, man moom ñëpp ne ma support. Loolu rek laa bugga, Gambia fii yëpp ne ma support, because nekku beef song bi mooy tax doo leen ma support wala leneen. So bu ma dem man koo toj, comme dama bugga ngeen gën a ma support, fu ma dem ma gën a fa toj rek. Loolu laa leen di wax. Gambia, jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ tey, am nañ fi Shy Boy, waaye mujjanteel wax naa, waxloo naa ko ne, waxloo naa ko te waxloo naa ko si diggante bi. Noonu la rek, nii lañ ko defee saa su nekk mbokk yi. Nag lii mooy last season bi, last episode bi for this season, season 1 Underground Show bi. Season 2 nag ñu ngi leen a ñëwal ak expect leen lu rëy. Dañoo am fii audition si suñu studio bi, andi leen audition si yëpp ngeen seetaan ko. Nag pare leen, dañ leen a andil yu tàng jër with prizes yoo xamante ne nañ ko teg pour artiste boo xam ne dafa nekk winner bi and first runner up bi. Stay tuned rek, dinañ leen andil moo ngeen gis. Jërë ngeen jëf.